35 jours la Bassirou Diomaye Faye def ci kaso bi. Ousmane 335 jours.
Presque un an.
Waaw, presque un an, 11 mois la def ci kaso bi. Ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, 230 jours également la def ci kaso bi, Baye Moussa.
Muy Bassirou Diomaye.
Waaw, durée yi nga xam ne def nañ ko ci kaso, 335 jours, moom presque 11 mois la def ci kaso, Ousmane Sonko 8 mois.
Waaw, muy Khalifa, détention boo xam ne tey dañ la teg entre les quatre murs. Xëy xëy voté ab loi jaare ci génne la, te ba tey tuuma yi ñu la tegoon, tuuma yooyu dafa diis diisaay goo xamante ne nii tiital na aw askan. Ndax ñun terroriste dañ koy dégg, entreprise terroriste, ay forces occultes, ah, ak luy nërmeel am état. Yooyu yëpp, Khalifa, bu ñu wëlbatikoo ñu ne effacé nañ ko génne te demaatuñu après leeral, dama naan yow ñi la tuumaaloon dèjà loolu rek ndam la. Ki la tuumaaloon teg ay tuuma yu kaw yu doy waar ci sa kaw. Moo xëy xëy defaat ay pexe fu mu ko mën a jaarale ba setal la, ba génne la. Dama naan pataas bu tàng la woon kon ci ñoom. Doo ko warax, doo ko téye, te boo xefee mu rot. Nan nga koy def ba mën koo jariñoo? Teg ko ba mu sedd la rek, nga mën ko jariñoo. Loolu nag xëy na dañuy xaar ba ci kanam ba xam ban discours la gouvernement bi di génne ci li nga xam ne mooy topp ci kanam, ak it démarche yi nga xam ne tey wax ji bari woon na ci. Di la ngi am négociation, mi ngi am, dañoo nangu ñi bañoon dialogue, dialogue suuf, protocole, yooyu yëpp faw après munoo fel gémmiñu sàmm te xamagoo la muy wëlis. Faw Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye àddul seen bopp ci diire bi ñu def ci seen détention bu ñu leen tëjoon, te muy dara loo xam ne nii teguwul woon ci yoon, ci loo xamante ne nii jàpp nañ ni détention arbitraire la, liquidation adversaire politique. Ak it ñi nga xam ne tey ñoo leen tegoon loxo, ñoom lan la ñuy layal ci seen libération bi nga xam ne tey seen loi amnistie bi.
Ay question surtout que ça. Voilà, mu ngi doon Hadj Mansour, Bassirou Diomaye 335, Ousmane Sonko 300.